Jaa ngeen jëf gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, siyaar ñëpp. Tey bu ngeen gisee sama teewaay nii ak nii ma génne, ngeen war a xam ne am na lu ko waral. Mënuma yor mbër depuis ca Bombardier, ma yor Eumeu Sène di ko jàngal boxe, téye ko, gérer ko ba fii may waxe ak yow. Am bi ma ko yore, am na ci roi des arènes. Ñu jóge foofu mu dox ba jël Modou Lo. Tey ma expliquer ak moom lu leer. Eumeu Sène yee naa ko heure bu ne, 5 heures du matin, 4 heures. Fekk naa ko sax ci boolu añam muy añ, ma yëkkati ko yóbbu ko mu boxe. Mais tey xam ngeen ne lii mu bëree fii nii, ah, digaluma ko lii, digaluma ko lii ci boxe. Nee woon naa ko Modou Lo cuuc la, jikkoy cuuc la yor, day cuuc dem dellu si kar ko. Te et puis garde Eumeu Sène bi, gis nga ko ni muy demee chaque jour, bu loxo bi demee bi ngi ci suuf, buy wàcc la bii di yéeg, yoxosu xaj na ci diggante boobu. Ah, dama ko wax guddi ak bëccëg, jikkoy Modou Lo man dama koo xam, dawalkatu sareet la woon. Man bu dul boxe bi ma suivre, dama ko yàgg suivre ci sareet. Bandi la, ah, kor la ko Yàlla may kor ca depuis sareet yi ba léegi, fas wu mu ne kor kor kii di woyu. Te bi mu dajee ak Eumeu, bi mu roofee, dañoo roofa, moo njëkk a génn. Eumeu di duggaat, ci la ko téye foofu. Kun fa téye, xam nga ne nag loolu coach su mënatu ci dara, kenn mënatu ci dara. Foofu moom wa salaam la ñuy wax rek, ñaan Yàlla lépp mujj ci jàmm. Bi mu la ko bàccee, bàccaat la ko, noo def da ngay wàcc ñaan, santal Yàlla te sant say waajur. Loolu liggéeyum ndaye dafa téye ñim dal ñëpp danoo gaañu, ñi kuu boobu dal ñëpp danoo gaañu. Yàlla na Yàlla def jàmm. Lii nag moom maa ngi lay wax ni na nga toppaat say entre sa combat yi, nga xoolaat leen, xam ne lii faay la ci yow. Eumeu, moytul tuuti waay, moytul lii. Adversaire da nga koo war di liir. Ne woon naa la booy bi cuuj la, jikkoy cuuj day de. Ma dem soobu jox ko sa kii bi nii. Santal Yàlla, santal Yàlla bu baax. Beneen bi ci topp mooy comme ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, waaw, te victoire bi génnul Sénégal, fi la yam, diggante Parcelles ak Pikine, dara xaju fi. Modou, ñu lay félicité di la wax ne Yàlla na la ndam di jig. Eumeu Sène, di courage, def nga fi tàkkusaan bu ne, def nga fi bu nekk, yaa daan roi des arènes bërki Dembo Ndiaye, bu kenn fàtte loolu. Sénégal nañu bàyyi boo daanee ñu ni ay ca, soo daanoo ñu xarab, dégg ngeen du noonu. Ah, Eumeu Sène, di courage, li ci des ci kanam Yàlla na ko suñu Borom rafetalaat. Ah, jërë ngeen jëf. Lii daal na nga ci bàyyi xel bu baax. Façon yi moom wóorul, man de du ma la ko digal.